Ci gën a fës bokk na ci dinañ defal tax ak seetlu jëme ko rek ci rapport OFNAC bi ñu daal di fësal ci atum 2023 ak lu jëm ci Malamine Mané, lu déjà lu toll kon ci 40 ci ay dossiers ñu yóbbu ci kanamu yoon. Dinañ wax tamit ci matuwaay gi ñu daal di jël ngir ajandi rek lépp luy procédure domaniale ak foncière ci région bu Ndakaar ak Thiès. Ki fi nekkoon directeur de la solde daal di rafetlu li ni mel, woo autorité yu yees yi nag ñu daal di càmbar li nga xamante ni ñoo di rek haut fonctionnaire ak maire yi nga xamante ni nag dañoo yor suuf si seen ay bokk moomeel. Dinañ ko déglu ci biir xibaar yi. Moom sax moom mooy doon gan gi di Charles Émile Ciss. Loole itamit coordonnateur bi nga xamante ni moo di Urgence Écologie tamit ànd nañ ci ndogal googu yi nga xamante ni njiitu réew mi daal dina koy jël. Des na ko yaatal ci biir xibaar yi. Wàllum xëyub ndaw ñi tamit des na ko waxtaanee ak Union européenne ak société civile bi nag uti saafara jëme ko rek ci tàggat ndaw ñi ñeel seenub liggéey. Des na jagle itamit pàcc bu yaa ci benn fan ci weeru mai ni ki ëllëg moom mooy doon sax benn poñ ci wax sa xalaat gi ak centrale syndicale yi di ko daal di waajal jëme ko seen ko dox ñaxtu bi ñu fas yéene amal marche ni ki ëllëg. Loolu yëpp des na ko yaatal ci biir xibaar yi. Wàllum tàggat yaram li ci gën a fës ak match li nga xamante ni moo di demi-finale aller yi ci Ligue des champions, demi-finale bu njëkk bi diggante Bayern Munich bu Allemagne ak Real de Madrid. Ndam demul dem dikkul, ku nekk daa dugal ci kangu morom ñaari but. Match retour bi kon nara daa di xumbute dagan. Mbokk yi, kon ponk yaa ngi noonu, su ngeen taaxirloo ñu dikk ak yéen ci faram-fàcce gi.
Abdoulaye Diop.
Moo féete ci kàddu gi, ki nga xamante ne moo di Alassane Thioune moo nekk ci, Alassane Wade moo nekk ci xarala gi. Ñu doore ko kay nomination yi nga xamante ni nag njiitu réew mi jël na ko ci décret. Ngeen jàpp rek ni général brigade Pape Diouf nekkoon fi commandant gendarmerie mobile, moom la ñu tabb au commandant second bu gendarmerie nationale ak sous directeur justice militaire, mu wutu général de division Martin Faye nga xamante ni moom moo nekk jamono ji commandant bu gendarmerie. Service renseignement yi tamit am njiit lu yees muy El Hadji général de division El Hadji Daouda Niang, nekkoon ambassadeur extraordinaire ak plénipotentiaire bu Sénégal ca Côte d'Ivoire. Ñu daal di koy tabb kon directeur général renseignement national, mu daal di wutu général de corps d'armée bi di Cheikh Sène. Décret yi nag njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye moom moo ko daal di xel. Ñu wax ci OFNAC di kuréel gi nga xamante ni bànqaasu nguur gi xeex wàllum corruption, daal di nañuy fësal seen rapport 2023 ci yëngu-yëngu yi xamante fay cas de détournement deniers publics, corruption, faux, usage de faux jëme ko ci écriture publique ni ki privé. Yooyu yëpp nag ay lu ñu daal di fësal rek ci yorinuk yenn ci ay bànqaasuk nguur gi ni ki para public. Rapport bu 45, 43, 50, 93 page xët la. Ñu ne nag 40 ci ay dossier daal nañ ko yóbbu ci kanamu yoon. Ki nga xamante ni moo di Malamine Mané daal nañu yëral boobu lépp rapport.
40 ci ay dossiers yi nekk ci kanam yoon, ci ñooñu le sax 12 yi daa nekk ren lañ ko daal di finaliser. Ci yooyu le dossier bokk na ci lu ñeel convention état employé bu Thiès bi nga xamante ni lu ñuy toppee ñooñu le sax bokk na ci délit d'escroquerie sur les deniers publics ak faux et usage de faux ci li di document administratif ak guerre. Daa nekk li ñu mel la ñuy toppee mbirum contrat Senelec ak ile teg si li nga xamante ni moom mooy wàllum détournement de deniers publics, complicité ak li nga xamante ni mooy violation lépp lu ñeer mbirum code des marchés publics ak lii di fraude fiscale. Ci mbirum centre hospitalier bu Saint-Louis, lu mot 6 ci ay infraction la ñu daal di retenir: wàllum faute de gestion ak lii di violation charte UEMOA ci lu ñeel répression des infractions en matière de chèque ak li nga xamante ni moom mooy wàllum carte bancaire ak lii di jalkati wàllum loi taux de bancarisation ak li nga xamante ni moom mooy statut général des fonctionnaires. Ci coow li amoon ci commune bu Kaneen Diop bu foofu le sax, li ñu daal di retenir moom mooy délit d'association de malfaiteurs ak li nga xamante ni moom mooy wàllum défaut de compte administratif ak luubal alal askan wi. Waa service régional des marchés publics bu pôle Kaolack, ñoom nag wàllum ger lañ leen di toppee. Wàllum concussion ak jalgati lii di code de la pêche maritime la rapport bi fësal ci lu ñeel wàllum délivrance licence de pêche yi. Ci district sanitaire bu Koumpentoum, bokk na ci lu ñu leen di jiiñ muy détournement de deniers publics ak li nga xamante ni moom mooy wàllum enrichissement illicite ak lii di violation règle yi nga xamante ni ñoom ñooy tëral wàllum organisation ak fonctionnement comité de développement sanitaire yi lañ leen di daal di toppee. Bile rapport OFNAC nag jot na classé ay dossiers sans suite, rawatina ci lu ñeel mbirum SODAV ak Li nga xamante ni moom mooy site bu Nduxra Pël. Ci bile rapport, OFNAC fësal nañu ni ana yan xeetu plainte la askan wi daal di faral di yóbbu ci kanamu yoon. Bokk na ci lu ñeel faute de gestion, lu toll ci 7 ci ay plainte lañ dafa daal di nemmeeku, ak ñeenti plainte ci lu ñeel wàllum escroquerie, ak ñett ci lu ñeel wàllum guerre. Lii muy jot am ci plainte ak ay dénonciation toll na ci 54 ca ñu leen di ràññee ci région Ndakaaru. Daanaka 25 ci ay plainte lañ fa daal di nemmeeku, 8 ci région bu Thiès ak 9 yi nga xamante ni kenn xamul fan la jógee. Ci bile rapport, OFNAC jotul fësal ay tur ñi nga xamante ni ñoom la ñuy daal di tudd ci yooyu la infraction. Ginnaaw bu mu jébbalee lépp yoon, ñuy xaar ana kañ la yoon di commencé liggéeyam.
Sud FM di ab lëkkaloo ci njariñu askan wi.
Ñu xuus ci biir xibaar yi, wax ci musuwaay mesure gi nga xamante ni nag ajandi nañu jëme ko ci procédure domaniale ak wàllum joxek parcelle suuf si kon ci diwaan yu ci mel ni Ndakaaru, Thiès ak Ndar Géej. Ki fi nekkoon directeur de la solde daal di rafetlu boobu lépp ndogal nguur gi, woo sax autorité yees yi ñu daal di audité képp nga xamante ni haut fonctionnaire nga ak maire boo xamante ni nag dafa am ay patrimoine, maanaam daal ci bokk moom dafa am suuf su bëri ndax seen position gi ñu daal di nekk. Coordonnateur régional bu coalition Diomaye Président ci diwaan bu Thiès doon ci janoog taskatu xibaar yi daal nay rafetlu bu baax li ni mel, rawatina engagement politique bu njiitu réew mi Charles Émile Abdoul Ciss. Ñu déglu ko ak Babacar Ndaw.
Mesures yi dafa nekk mesure yoo xam ne population bee ko laaj, ñu dugal ko ci projet bi. Tey dafay baax aussi ñu dalal xelu population bi, càmbar xool lan moo nekk ci projet yi. Est-ce que amul ñoo xam ne dañu saax-saaxe suufu réew bi? Ñu fexe ñooñu aussi ba ñu leeral seen biir. Te képp koo xam ne nga nekkoon ci nguur, nga nekk ci nguur, bu nekkee da nga takk ci loo xam ne tey ci wàllu accaparement foncier la wala spoliation, jot na nga jël suuf si delloo ko askan, delloo ko réew mi légalement. Loolu kenn wootu ko, mais dañu ne nga am ko ci ay conditions yoo xam ne dafa fekkoon nga nekk ci nguur, nga jege nit mu jël 10, 15 parcelles, 30 jox la, wala nga jege nit mu jël ay hectares jox la. Ñëpp loolu xam ne jaarul yoon. Sa position nga ko amee. Dañu ne genre pratique yooyu moo war a dax, parce que dafa mel ni da ngay profiter ci sa position pour mën a aakimoo suuf réew mi, te fekk na am na yeneen génération yi ñëw, population yi nga xam ne ñooy gën a ñoo nekk ñëw, bu ñu ñëwee dootuñu fekk dara. Nga nekk maire, nekk fonctionnaire, nekk ci administration, dama ne képp koo xam ne da nga ci laale, il faut vraiment ñu lijjanti, ñu leeral say mbir. Il faut aussi bu nekkee da nga cee takk, mais ñu tekki sa ndombo tànk. C'est le cas yenn maire yi nga xam ne tey dafa bari scandale foncier. Bi ci gën a fës of nag mooy kaaw mairie Sindia. Ñëpp xam nañ ne jafe-jafe yi am ci wàllu foncier Ndingler, 90 hectares yi ñuy joxoon yàggul dara benn promoteur boo xam ne ngi ci wàllu informatique, mais yëpp Sindia la. Diass aussi bari na jafe-jafe. Dañu gis ne ci projet port bi niñ ko monté dafa spolier commune Popenguine, Ndayane ak Diass. Jël nañ fa ay centaine hectares yoo xam ne dañu ne ci projet bi la bokk, mais bokkul ci projet bi. Li mu laal xam nañ ko. Il faut nguur bi fexe ba jël ay matukaay ci loolu, continuer ci projet yi muy def ni projet yi am solo la, ñu leeralal yooyu ba xelu population bi mun a dal. Loolu buñ ko deful, population bi dafay nekk ci njàqare, dafay nekk aussi vraiment ci tumbaranke, du am ku ko taxawu. Mais gëm nañu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñëpp xam nañ ne ci li muy jublu lu leer la, dafay exécuter projet boo xam ne population yi ñoo ko demandé.
Di ngeen ko déglu ci la mu gën a yaatoo, moom mooy doon gan gi. Ñu des ci loolu ngir ñi nga xamante ni moo di urgence écologique nag ànd nañ ci li ñu daal di dakkal lépp luy liggéey ci littoral bi nag. Su coordonnateur bi jàpp ni nguur gi dafa war a rek dem ba jeex ci li ni mel. Ñoom urgence économique lu ñu bëgg rek mooy lépp lu nga xamante ni nag ab bâtiment la ñu daal di koy daaneel ci littoral bi, ndax tabax yooye nag day rek daal di agressé lii di alam gi, te foofee dañ ko war a daal di defar ngir askan bi mën cee gis seen bopp. Mohamed Soumboudou lay wuyoo, ñu déglu ko ak Amadou Diatta.
Mbégte lañ am ci li nga xam ne loolu moom mooy ndogalu nguur gu bees bi. Lépp loo xam ne tey jii nii dañ ko nekk di tabax ci littoral bi, ñu arrêté ko. Mu nekk loo xam ne xeex bu yàgg la bu association écologique, bu organisation environnementale yi de yàgg di def. Donc tey jii nii bu équipe bu bees bi nii ñëwee ne nañ arrêté loolu noonu yëpp, foog naa ne nekkoon na lu ñu yàggoonu junj tamit. Donc politique nag dafa nekk loo xam ne nit ñi dañ ci yàgg di wax, waaye bu su jëf bu jotee doo fa gis kenn. Donc mbégte ci am te di leen félicité ci loolu, ne leen nag mbir mi yemul ci arrêt, mais dafa war a dem ci arrêt définitif. Maanaam lii yëpp loo xam ne tey jii nii ñu ngi ciy liggéey, dañu war a dem ci raser ko benn, mais deuxièmement dañu war a dem ci nan lañ koy aménager. Ndax li nga xam ne loolu moom moo leer ba leer Mooy maanaam kenn ci ñoom ñooñu noonu nekk ci privé bi ñu nekk foofu amuñu këyit yu leer. Mooy maanaam délibération bi nga xam ne moom moo njëkk te mairie war ko joxe, amuñu ko, ndax gis nañu ay conseillers yoo xam ne nekk nañ ko plus de 10 ans, nee nañ mosuñu toog ñu am délibération bu am conseil municipaux yi ñu def ko ci espace yooyu noonu. Donc ce qui veut dire que ni Sénégal ñu njaaj la nit ñi doon amee suuf ci littoral bi, li nga xam ne ñun ñëpp ko bokk, mais ay jas doomi aadama di fa def lu leen neex. Loolu noonu moom mooy mbir mi. Injustice la boo xam ne tey jii justice daf ci war a ñëwaat. Mooy maanaam lépp loo xam ne jot nañ ko fa tabax, loo xam ne du à public, dañ ko war a raser. Buñ ko raser ba pare nag, ñu war a dem ci lan ñi nga xam ne ñi ñoom ñoo fa yàgg di def loolu te ñu nekkoon ay borom barke, borom doole, te ñu xam ne nekkoon ci yoon, ñu fay ay ndàmpaay, parce que am na loo xam ne yàq nañ ko ci aar écologique. Donc bu ñu jógee ci loolu noonu tamit, état au Sénégal xool ak ay partenaires am, xool ak société civile, xool ak ministère de l'environnement ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci muy tourisme ak ñoom itam, parce qu'on parle d'écotourisme. Donc ñu xool nan la ñuy ñoŋalee li nga xam ne moom mooy littoral. Littoral dafa nekk loo xam ne dafa nekk ci bandu côte muy océan Atlantique, mais dafa am yeneen i littoral yoo xam ne ñu ngi ci biir, entre guillemets, biir Sénégal, mu nekk fleuve Casamance, mu nekk feneen ak feneen foo xam ne nit ñi ñu ngi caxat caxate li nga xam ne loolu moom mooy berge yi, parce que on parle de domaine pluvial, on parle de domaine maritime. Donc mu nekk 50 mètres, mu nekk 100 mètres yoo xam ne ci berge bi la nekk, waruñ fa tabax dara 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 dara. Donc war nañoo mën a ñëwaat tamit DSCOS mu wàccaat sur le terrain, mu nekk Kolda bi nga xam ne nit ñi tamit ñu ngi fay xeex, mu nekk Ziguinchor ak feneen ak feneen, lépp loo xam ne tey jii nii ay construction anarchique la ñu def ko ci.
Mi ngoog, ñu wax ci leneen rek lu jëm rek ci wàllum tàggat ndaw ñi ak seenub xëy. Union européenne ànd ceeg société civile bu Sénégal di uti saafara jëme ko ci ñaari mbir yooyu. Ña nga woon ca ab lël ca diwaan bu Sédhiou 2 fan yi nag, ci waxtaan boo xamante ni nag dañ koo teg ci ay poñ yoo xamante ni nag 130 ci ay ndaw entrepreneur bokkoon nañ ko, ñu bàyyeekoon ci gos yu fasantikoo fii ci réewum Sénégal. Sédhiou, Moussa Dramé.
Ñaareelu lël bi ñuy amal ñu duppee ko it dialogue structuré, mu ngi amee ci kilifte Union européenne ànd ceeg société civile Sénégal ngir daal jëmmal lépp loo xam ne si mu ngi jëmee ci bëgg-bëgg ndaw yi, rawat na ñoo xam ne ñu ngi fekk baax ci diwaanu Sédhiou, Kolda, Ziguinchor, Dakar, Kaolack ak Fatick. Dañ ci teewlu leeral Malick Diop, nekk directeur exécutif Plateforme des acteurs non étatiques du Sénégal.
Depuis l'accord de Cotonou 2000 bi nga xam ne dafa jox cër société civile ci stratégie de coopération Union européenne, waxtaan ak ndaw yi boo xam ni priorité jàng la, priorité formation la, priorité xëy la, mais priorité engagement auprès de nos communautés la. 130 ndaw yoo xam dañu jógee ci région yooyu, jógee Dakar, jógee Kaolack, jógee Fatick, pour ñu ñëw taxaw nag def ce qu'on appelle benn dialogue direct, nan la ñuy améliorer condition wu ndaw.
Tolloo na ci 10 ambassadeur di ay jaraaf yoo xam ne it ñu ngi fekk baax ci réewum Europe, ci njiitalu ambassadeur Union européenne Jean-Marc Pisani ñëw teewe lël boobu la it fas yéene na leen ci jàppale bu baax. Kii di Jean-Marc Pisani di ci yokk na it tey ji fas yéene nañ ci xar seen tànk tubéy ngir lépp loo xam ne si dafa jëmee ci taxawaay ndaw yi, rawat nañu bootu ci société civile, ñi fexe ba gën leen ci jàppale foo xam ne it moo di wàllu mbay mi it, wàllu yarum jën ak it lépp loo xam ne si dafa jëmee ci lu ñu duppee recyclage matière plastique ak it yu bare bare. Nee na it tey jii ñoom ñëpp fas yéene nañ lëngu boole seeni doole ngir jëmmal li ni mel. Ci tur ñoo xam ne it ñoo di ndaw yi bokk ci lël boobu la it, soxna si di madame Bousso Sarr, nekk jeune entrepreneur, moom nee na it li ni mel dikk na ci jamono joo xam ne soxla nañ ko it, mu am njëriñ yu yaatu yaatu boo xam ne mënees nañ ko ciy jël.
Saytu réellement lan mooy mbébétu ndaw yi pour xool nan la ñu mën a accéder davantage aux opportunités de développement. Amoon na ay secteurs diversifiés, ñu tënk ko plus simplement ci wàllum formation, ci wàllu accès à l'information aussi, mais ci aussi accès au financement, parce que jigéen ñu bari tey wax nañ ne dañu am problème accéder à la terre.
Ba ñu sukkandikoo ci ñoo xam ne ñoo amoon lël bii leen, nee ñu am nañ ay tëralin yu ñu lal ba pare, loola it yëpp ngir am saytu boo xam ne dañ ko indi ci saa su nekk ci dialogue structuré boobu lay, maanaam indi saytu bu war ci wàccinte xalaat bi li mel, ba tax na it lépp luñ ci nas ñi mën ko jëmmal. Ki ci doon jokkoo ak yéen ci Sédhiou, Moussa Dramé pour Sud FM.
Jërëjëf Moussa Dramé ak xibaar lakk gu am ca Walfadjri ca 7h50 ba léegi nag ñu ne amul ko ca daal di loru, waaye daanaka ay dégâts matériel ma nga fa am. Ñoom pompier ak police ña nga fa kon di def li ñu war ngir rek daal di fay boobu lépp lakk ca Walfadjri. Ñu daal di xus ci biir xibaar yi, daal di wëyal. Benn fan ci weeru mai ni ëllëg la ñuy daal di kan màggal bëccëg gi ñu jagleel wàllum liggéey. Li ni mel nag centrale Yi ñu ngi koy daal di waajal bu baax. Ca Kolda nag dañoo daal di fas yéene nekk benn say jaare ko ci coalition ngir rek seen sàkkuteef ñu gën koo mën a daal di jëmmal ci kanamu autorité yi. Nag lépp ci ay jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy dund ca foofe, des na ko daal di boole ci cahier de doléance. Ñu ne des na ko daal di yóbbu ni ëllëg bu 9h jotee ca gouvernance, ginnaaw seen marche bi ñuy amal ca kanamuk mairie ba. Dañ ciy daal di teelu leeralub Lamine Fati, moom mooy secrétaire général Union régionale Union nationale des syndicats autonomes du Sénégal di UNSES, ak Amadou Diatta.
Ñu ngi ci liggéey bi bu baax pour préparer suba fête 1er mai, parce que fête 1er mai, c'est la fête des travailleurs. Donc pour loolu ren, depuis daaw, syndicat central yëpp dañu boole seen doole nekk benn centrale, ñu tuddee ko Coalition des confédérations syndicales du Sénégal, CCSS. Waaw, donc les syndicats yooyu ñoo bokk, ñoo affilié à la CSI. Donc ñoo boole seen doole ak syndicat non affiliés yi, ñu boole suñu doole yi pour que ñu def benn cahier de doléance, ñun ñëpp bokk def benn cahier de doléance bu ñuy jëbal gouverneur, incha Allah, demee. Pour loolu mun a nekk, suba dañu convoqué travailleurs yëpp mairie Kolda, dajee fa 9 heures, ñu ànd ñu dem gouvernance déposer suñu cahier de doléance. Kolda, jafe-jafe yi, mun naa si jël benn exemple rek, jafe-jafe yu nekk hôpital régional. Par exemple, soo jëlee fonctionnaire, soo en tant que fonctionnaire, soo amee imputation nga dem hôpital régional bu Kolda, nga war a def scanner, gars yi duñu ko nangu jël. Sénégal yëpp, hôpital régional Kolda moo dul nangu jël loolu. Donc loolu benn jafe-jafe la. Waa santé posé nañu problème boobu. Donc ak yeneen éducation, problème yaa ngi fii. Demoon naa rencontrer les élèves maîtres, ñoom tamit nee nañu seen bourse yi dafa tuuti, bëgg nañ seen bourse yi ñuy gën ko yokk, ak yeneen fànn yëpp. Donc bàyyi ñu benn secteur muy mbay mi.
Kaal jëme ko rek ci dund ko seer gi ci wàccaay ak bëccëg gi ñu jagleel liggéeykat, comité d'analyse ak recherche syndicale ne rek fas yéene nañ see xar seen tànkuk tubéy. Ñi ngi ko daal di xamle seen janook taskatu xibaar yi ki tey ji ñu fas yéene see gunge nguurug Sénégal. Laasana Koli.
Mu teew ci juróom-ñetti dëkk yu l'Afrique. Comité d'analyse et de recherche syndicale kuréel la goo xamante ne day nekk ci wetu centrale syndicale yi te di leen xelal. Wàññiteef njugu dund bi di li leen soxal loolu. Ibrahima Mané moo leen toogal fii ci Sénégal.
CARES dafa nekk ay jumtukaay yoo xam ne dañ leen installé ci huit pays. Daf huit pays yooyu dañoo dajee Togo mois de décembre, ñu xool ni ci sous-région bi question vie chère bi dafa nekk lu ñor nit ñi. Donc il faut ñu xool naka la syndicat yi mën a am position sur question pour que dans les pays, dans les débats nationaux, syndicats yi tamit mën a indi seen proposition. Ñun suñu liggéey mooy naka la ñuy def ba documenter position syndicat yi, comme ça travailleurs yi tamit mën a participer ci débat yi.
Ngir li ni mel mën a antu te soxal loolu kilifa yi bees yi ci réew mi, moom mu ngi leen di xalal ay yoon.
Mbiru contrôle bi, service de commerce moo war a contrôler prix yi, mais boo xoolee service de contrôle, service de commerce amuñu jumtukaay, amuñu oto, personnel bi doyul. Su ko defee c'est difficile. Ngay dem ci village yi wala même à Dakar, dans les grandes villes, nga gis ñoo xam ne ñi ngi pratiquer ay prix yoo xam ne du ay prix homologué. Ma question bi mooy naka la ñuy def ba dooleel service de commerce pour ñu mën a contrôler prix yi ñuy pratiquer dans les coins et les coins du Sénégal. Beneen bi tamit mooy ñu xool aussi naka la ñuy harmoniser suñu politique yi ak pays yi nekk les pays limitrophes, parce que loolu tamit dafay provoquer li ñu naan fraude, te fraude baaxul ci économie. Beneen bi mooy régulation marché bi, il faut état bi taxaw ci, te loolu waxtaan la. Beneen bi tamit mooy Sénégal, li ñuy lekk, li ñuy soxla pour dund, lu bëri dañ koy indi bitim réew lañ koy jëlee, loolu baaxul.
Comité d'analyse et de recherche syndicale ñoom nangu nañ ne wàññiteef njugu dund bi du doon lu yomb, waaye nee nañ dinañ def lépp lu ñu mën ànd kook centrale syndicale yi ngir li ni mel mën a antu.
Jërëjëf Lansana Coly. Ci Sénégal 2018 ba léegi, rawatina at bu jot, lu ëpp ci 2000 ci ay accident de travail dañ koy daal di wàññi ca caisse de sécurité sociale. Secteur wàllum tabax gi ak agroalimentaire, mine, yooyu yëpp nag ñoo ëpp ay rek accident ñu ne. Waaye nag ci àdduna bi lu ëpp 2 million ci doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan si seen liggéey, suñu sukkandikoo ci OIT. Ba tax na nag ñu ne 28eelu journée africaine prévention jëm ci risque professionnel dina taxaw bu baax a baax ci sensibilisation bi. Josette Kali.
Daanaka atum 2018 ba jàpp 2022, at wu jot lu ëpp 2000 ci ay liggéeykat ñooy def accident ci seen bërëbu liggéeyukaay. Mor Diagne moo di chef bu subdivision de la prévention ak risque professionnel ca Caisse de sécurité sociale.
Xayma yi ñu am ci at yi mujjee, ñu waxee 5 at yi mujjee wala 10 at yi mujjee, accident yi Yàlla def na weesuwul 2000, 2000 jëm suuf daal la ñu am ci. Buñ ko seetloo, yëf mi ngi wàcc.
Ba fu mu ne nii, lu toll ci juróom ci ay secteur foofee la nit ñi di gën a amee ay accident ci seeni bërëbu Liggéeyukaay, rawatina liggéey yu jëm ci wàllum agroalimentaire bi ak it lu jëm ci wàllum tabax yi. Mor Diagne.
Li ëpp ci xaaju accident yi ñu am, juróomi pàcc yi mooy bi ñu industrie agroalimentaire, ñi nga xam day dem ci wàllu mbay, boo bayee nga transformé ko. Boo xoolee filière boobu yëpp am na ay jumtukaay yu ñu utiliser ak yenn yoo xam ne day mën a jur accident. Secteur u bâtiment, parce que ñun ñëpp umpale wuñu ni bâtiment bi wax accident yi bari na, loraange yi mu indi nit ñi bari na. Am na secteur bi ñuy wax mine carrière tamit, am na jeexital bu mën a am ci yaram li nga xam ne day ñuy yëngu ci wàllu géej, activité maritime laa bëgg a wax, yemul ci napp rek, am na les manutentionnaires, am na docker, ñoom ñëpp bu ñu leen boolee ñoom it seen lim xaw na jéggi dayoo. Juróomeelu secteur bi mooy secteur commerce.
Loolee tax nag bëgg-bëgg bi gën a fës fii ci Sénégal moo di ñu gën a yokk yeete gi ba données yi jëm ci information yi ñu koy fësal ci accident du travail yooyee. Ndene Ndaw moo di chef division bu législation ak politique et programme de sécurité et santé au travail.
Accident yi am na, mais si biir accident yi dafa am yu ñu déclaré, am yu ñu déclaré wu, parce que si biir contrôle da nga fa dem fekk fa ku gaañu, gis ko am dagg-dagg, mais nga xam ne accident boobu noonu déclaration yi mosul yegg si caisse de sécurité sociale. Kon défi bi mooy xalaat naka la ñuy fexee ba lu jege accident lu nekk ñu mën ko déclarer, ndax boobaa la ñuy mën a lal politique boo xam ne dina permettre ñu mën a régler la question des accidents de travail.
Lu bëre ci ay activités ñu ngi koy xaarandi, rawatina ay campagne jëm ci wàllum yeete gi ba ñu xool nu ñuy def ba wàññi accident wala risque professionnel yi ci jamono goo xamante ni ci ab rapport bu mujj organisation bi ñu dénk wàllum liggéey ci àdduna wërngal këpp mooy xamle ni lu ëpp 2 million ci ay nit ñoom ñooy ñàkk seen bakkan at wu jot ci bërëbu liggéeyukaay yi.
Sud FM di ab lëkkaloo ci njariñu askan wi.
Wàccaayug nawet gi nag ak ANACIM nag ni ay taw yi fort des na ko daal di séntu ci at bi, 2 weer daal di ciy def. Loolee waral comité national gestion des inondations nag daal di daje ci talaata gi ci ministère hydraulique ak assainissement ngir rek mën a daal di fagaru bu baax baax jëmee ko ci li ni mel. Ñu ne nag ni ki daaw bu weesoo yenn ci ay quartier yu am tension, mu mel ni rek tegoon nañu loxo rek taw yu fort yi ndax jéego yiñ teg ci fàggandiku gi. Ministre bi tamit bëgg ci jëlee jàngat ci li ni mel. Ay agent nag bëgg agent am yooyu nag bëgg gën a def lu gën a ñoŋ ci terrain bi ngir rek gën a mën a fàggandiku wala moytandiku rek li ñuy tuddee inondation ci biir réew mi ak rawatina ak Ndakaaru. Denisia Samb.
Gouverneur, préfet, maire, société civile, service, agence ak kuréel yi yëngu ñoom ñëpp jëm ci wàllu assainissement ak mbënd mi teewoon nañu ci ndajewu comité de pilotage national bi, réunion ngir xalaat waaye it saytu bilan nawetu 2023. Cheikh Tidiane Dièye, jëwriñ bu ñu dénk wàllu ndox ak assainissement.
Liggéey ba ñu defoon daaw 2023 moom la ñu njëkk a càmbar, ñu xool lépp loo xam ne defoon nañ ko ci, jël ko ci ay matuwaay, ci ay indi ko ci ay jumtuwaay yoo xam ne yii gis nañu ni baax na, am na résultat, dañu ko bind, ñu ne nañ ko consolider, defaat ko ba loolu gën a dëgër. Lépp loo xam ne nag daaw xëy na lu ci sooxe woon la, moom itam jàngat nañu ko ba xam ko pour ni ren nañu def lu gën la ñu defoon daaw. Moo tax structure bu nekk def nga sa présentation, wax li nga xam ne lii loolu nga nar a def sur le terrain.
Jamono ji nag kuréel yu bari tàmbali nañu liggéey bi mbënn ba nga xam ne askan wi dinañu mën a mucc ci mbënn mi. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu ndox ak assainissement fas yéene wàcc ci terrain bi saytu boobulee liggéey.
Lii nga xam ne moom la ñu bëgg indi ci démarche bu bees mooy lépp lu ñuy def dañuy fexe ba askan wi ci boppam mu yëg ko, mu jóg jàpp ci, nga xam ne état bi bu ñëwee daf ko ci fekk ci liggéey bi, dimbali ko. Approche communautaire boobu nag ñoo ngi ñaan sénégalais yépp ñu xam ne fii ñu jëm mbirum taw, borom xam-xam yi bi ñu ko gëstoo gis nañu ni ren at mu nar a am ndox la, at muy tooy la, nawet bi macha Allah nawet bu baax lay doon. Loolu nag dañu ciy sant Yàlla, waaye ndox mi ñëw tey indi lu baax ci askan wi mooy indi aussi loo xam ne mën na lor, te loolu nag moom la ñu bëgg ñu taxaw ci ba nga xam ni képp ku ci am liggéey boo ci war a def ñu anticiper nga def ko. Moo tax dañu ni kuréel yi bu kenn tëju rek ci sa wàllu bopp nga ni lii mooy sama domaine, moom la ñu tuddee décloisonnement. Ku ci nekk na nga ubbeeku xalaat boo xam ni beneen kuréel moo ko war a def, ngeen jokkoo ci, ñu mutualiser, boole ressources yi, ndax ku ci nekk say ressources bopp du bari, waaye bu ñu boolee ressources yëpp, projet yi nga xam ne nekk nañu en cours te ñu jàpp ni war nañ koo yeggali, ñu def ci suñu kéemtalaay kattan ak ñu mën koo yeggali, maanaam daal ñu baral liggéey bi ci 2 wala 3 weer yi des pour que bu ñuy dugg ci hivernage bi incha Allah fekk lu baree bare bari dina fekk mu sotti, ndax loolu la jàngat di jëriñ. Daaw boo defee dara mu am lu baax da nga koy consolider, dëgëral ko, waaye la nga xam ni woon gis nga ni sooxe na nga teel koo gàttandu.
Bi la ndaje nag ñu ngi koy amal gannaaw ba mu desee 2 weer ngir ñu dugg ci nawet, nawet boo xam ne nag bu ñu sukkandikoo ci prévision ANACIM yi dina taw bu baax a baax. Diamniadio, Denise Samb pour Sud FM.
Jërëjëf, ñu Daal di wax ci leneen ak lu jëm ci programme participation politique jigéen ñi. Loole nag IFAN ak Caucus Femmes des Leaders daal di amal lëkkaloo si ak Collectif des femmes parlementaires ab bëccëg ngir mën a xalaat ci nees def rek ba jigéen ñi ñu gën leen a gis rek ci wàllum politique ak rawatina ak fa ñuy jëlee ndogal ci bànqaasug nguur gi. Ismaïla Marcel Coly.
Mbébét bi lay atelier mooy consolider acquis yu mel ni loi sur la parité, identifier enjeux yi ak contraintes yi ci wàllum participation politique jigéen ñi ak ndaw yi, waaye xalaat perspective yi tax ñu mën a renforcer participation politique jigéen ñi ci niveau national waaye ci CEDEAO. Hélène Tine, membre la ci caucus des femmes leaders bu mim réew.
Mooy dañoo bëgg cër wi nga xam ne moom la fi jigéen ñi am ba ñu am fi taxawaay bu am solo ba ñuy tudd Sénégal si réew yi nga xam ne ñoo gën a jox cër jigéen ci fa ñuy nase ak fa ñuy noccee fii en Afrique de l'Ouest et même à travers le monde. Dañu bëgg loolu mu bañ a naax saay, dañu bëgg ñu dëgëral ko, ñu consolider ko. Leneen li mooy bëgg nañ fi ñuy nase ak fi ñuy noccee nga xam ne fay tabbaate, dañ fay nommer, ñun ñu pousse ko ba mu yegg 30%. Xalaat nañ ne tey changement systémique bi ñuy wax ci réew yi, jigéen ñi dañ caa war a saf sàpp ca fa ñuy nase ak fa ñuy noccee. Dañu bëgg ticket présidentiel boo xam ne day nekk un ticket paritaire, ñu am président waaye ñu am tamit vice président, jigéen ñi mën a indi seen yéene ak seen xalaat ak ci taxawaayu réew mi ak doxalinu réew. Bëgg nag loola law Sénégal, waaye ñu yóbbu ko sax ba ca CEDEAO.
Maïmouna Dièye di ministre de la Famille et des Solidarités jël engagement pour wéyal bile waxtaan ak membre du caucus des femmes leaders bu mim réew.
Maa ngi engagé wu, du ma ci sonn, du ma ci tàyyi, pour que li nga xamante ni mooy conclusion wu atelier bii nga xam ne tey moom la ñu teewee, buñ ci paree dans la phase de restitution, lépp loo xam ni war nañ ko ci def, danaa leen recevoir, ngeen ñëw ñu toog waxtaan. Waaye di wax rek ni comme donc loolu nga xam ni mooy restitution bi, danañu ci ànd bu soobee Yàlla, waxtaan ci, mais surtout xool nag dans les perspectives li nga xamante ni moom la ñu war a def pour que enfin lii nga xamante ni moom la ñu woowee la consolidation des acquis, mooy li nga xam ni am nañ ko ba pare, ñu téye ko mu bañ a yàqu, mais ñu xool nuñ koy renforcer, enfin jigéen jouer rôle bi mu war a jouer ci société.
Bile activité ak parlementaires yi ñu ngi ko amal ginnaaw audience bi leen président bu Assemblée nationale dalale équipe IDEA ak équipe programme bi ci atum 2023.
Xibaaru tàggat yaram ak Ligue des champions ci Europe. Foofee ngeen jàpp ni match demi-finale aller bu njëkk bi diggante Bayern Munich ak doomu Espagne yi di Real de Madrid, ndam demul ndam dikkul, ku nekk daa dugal sa kangu morom ñaari bit. Ñu war a xaarandi kon match retour bi ay bés ñu daal di dëtmal. Kon beneen match bi ni ki ëllëg la ñu koy amal ci àllarba gi benn fan diggante Dortmund bu doomu Allemagne ba tey ak waa Paris Saint-Germain. Loole bu 19h jotee lay doon. Ang doomu anglais bi di Anthony Taylor moom mooy yor kon mbib gi ci boobu lépp jongante. Ginnaaw loole ñu dalal ganuk.